Une fillette, on va dire, de 12 ans, au nom de Diary Sow, qui a été tuée. Moom la ñu rey foofee ca Malika. Ki ko rey nag, c'est un homme d'une trentaine d'années boo xamante ni ñu ngi wax affaire de viol ak yu ni mel, donte peut-être yooyu yëpp leeragu ci, xëy na autopsie mooy leeral, mais yëpp soulevé nañ ko fa. Donc naka nga jàngatee cette information bi nga ko déggee ak lu mu la def aussi?
Mooy Blowman bi ko mu rey quoi.
Non, pas Blow mbaa kay, ñu ñëw si Blow Man ba pare doog ñëw si foofu. Xam naa Blow Man moom doo leen may dara. Bon, Blow Man moom, c'était avant quoi. Loolu xaw na durer, mais juste une leçon qu'on va donner peut-être ci wàll boobu. Ay Blow Man yor seen oto di dawal, xëy na sax xëy na volé nañ wala def nañ leneen ba rey doomu jàmbur koo xamante ni c'est un jeune mécanicien, un doom, benn doom la woon ci yaayam quoi, bu góor et tout, doon xoslu moom tamit, ñu fekk ko ci booru tali bi, jaare ko seen oto, def ko ay morceaux. Bon, après, bon, on entend des informations même que ni y a des personnes ci ñoom ku ci wax que ni sama papa procureur la, du mujj fenn ci Blow Man. Des filles et des garçons.
Non mais c'est loolu moom, c'est loolu moom mucc na ayib. Et c'est vraiment déplorable. Je pense que loolu, état bi fi nekk war na ci jóg. Parce que je pense que loolu jóg na fi, ay sama papa procureur la ñu wala link bi mi ngi fi ba léegi.
Ah, war na fi jóg de, comme que 3J yi la ñu woote.
Waaw, jub jubal jubanti bi.
C'est que man, je le dis souvent, gis nga jub jubal jubanti bi, loolu dama ko doon wax, ma ni que bu mu yam ci, xam nga, ku xool Ousmane Sonko et tout, xam ni moom ku jub jubal jubanti la, te boo xool ni muy fonctionner ak les ministres et tout, man je me dis que ni ministres yi jarul sax mu fay jubal jub jubal jubanti bi. Su ñun dans la vie, ñun ñii nii, ñun ñoo desee jub.
Mais c'est ça en fait.
Ci ñun la war a agsi, parce que affaire bi ñun la. Gis nga lu ministre jub jubal jubanti te ñun ci suuf jubaluñ jubanti wuñu tamit, sa waay du mujj. Man je me dis du mujj fenn, yaruwuñu. Réew mi du développé quand même. Parce que bu ministre day jubal di liggéey normal, ñun ñuy bëloo léegi, après réew mi développement bi kan moo koy gis?
Wallaahi azim.
Développement pour réew mi du pour Ousmane Sonko, du pour Diomaye, du pour les ministres, c'est pour nous.
Effectivement.
Oui.
Te l'éducation dafa nekk loo xamante ni lu am solo, éducation de base lu am solo la. Du ma ci faral di wax souvent, mais éducation de base lu am solo la. Tey gis nga tey benn Aliou wala benn Badara, amul jotu nekk fii di buloo wala di duye oto. Parce que yéen tal ngeen leneen en fait. Bu defi du yéen a ngi ci yeneen occupation. Taru leen ne fii di lu, parce que am ngeen loo leen bëgg. Xam ngeen en fait amu leen jot boobu. Mais xam nga buloo mel ni tey nga xamante ni par exemple c'est am na ci ñoo xamante ni yoruñu, ah. Am na buloo ñoo xamante ni yoruñu. C'est-à-dire dañuy soit ci xbet bi la ñu nekk. Boo yi nga xamante ni ñu ngi passé seen temps ci xbet bi di bëgg a rey seen bopp. Et ma leen lancer message. Bàyyi leen naar bi. Booy, bàyyi leen naar bi. Bàyyi leen xbet bi. Parce que gis nga loolu psychologiquement mi ngi détruire jeunes ya. Booy bëlew maan yu ci bari, boo leen koo ci xool téléphone nag, xbet nga ci njëkk a C'est-à-dire ñooñu seen àdduna yàqu na.
Oui, bien sûr.
Te li gën a doy waar ci application mooy gis nga boo demee ba tàmm ko, ba tàmmal ko sa bopp, boo ko yorul, boo yorul loo joué sax, di nga dem sàcc ji wala nga dem defi leneen pour am loo joué. Booy bëloo maan ñoom ngay gis ci càgga ji. Ñoom ngay gis ci xbet bi. Ñoom ngay gis ci ñoom tudd boîte de nuit yi. Boo yooyu rek ngay gis ñu nekk ci temps bi di def na ko sunu noonu. Am na ñoo xamante ne seen bàyyee yor. Mais loolu aussi faut que loolu mu nguur gu bees yi foog mu jóg ci, parce que xam nga tey mënoo sa papa yor nga ni wala sa papa procureur rek nga ni waaye lu ma neex lay def ci dëkk bi. Mais loolu daf fi war a jeex. Donc di lancer message la justice sénégalaise rek. Xam nga parce que am na loo xamante ni bu ñu permettre yenn booy ñu koy def te parce que aussi ñoom defuñu seen liggéey bi war. Parce que booy yi boloo ma ñi ci ëpp permis sax amuñu ko.
Amuñu ko, oui.
Ba pare yor oto di zëmbale ci dëkk bi, ay lu ne ñu def ko ci dëkk bi, te booy ñoom ñooy tëj xale yi ci appartement yi, di violer xale yeeg. Lu ne ñu dugg ci. Gis nga ndaw am na fooy tollu sawaay, dafa am loo xamante ni moo la gën a war a mën a yitteel, te parents yi nañu téye seen doom yi.
Oui.
Gis nga doom dañ koy yar, doom dañ koy respecté. Respecté sa doom bokk na ci tey nga fexe ba sa doom nga xool ñi muy fréquenté, c'est-à-dire nga fexe ba sa doom du fréquenté ko dul amal njariñ.
Oui.
Respecté sa doom bokk na ci nga fexe ba sa doom tey aujourd'hui fépp fu muy dem mu am fitu wax la ko. Parce que doom nawle la quoi aussi.
Oui.
Tey bu fekkee yow sa doom bi mi ngi juddu màgg xam-xàmmee ba léegi yow cadré goo ko, tege ko ci yoon baax bi, mais doom boobu day am 25 ans doo ko mën a téye. Donc à bas âge nañu teel a yar seen ay doom, nañu teel a cadré seen, nañu fexe seen ay doom ñeme leen aussi. Parce que doom mënoo ko yar te du la ñeme. Tey aujourd'hui doom bi ngay tëj wala nga da koy nu mu tudd di ko yuuxoo gëdd, Doom boobu mooy xëy dem defi leneen loo xamante ni yow sax xaaroo ko woon. Donc di lancer la justice sénégalaise rek, ñu gën a veiller ci boo yi nga xamante ni ñu ngi def na ko solo noonu ci town bi. Blow meen yeeg surtout expert bi, man na ko fi seen na ko fi état bi jëlee. Jeu d'hasard yi, man chaque jour ñu approché ma di ma wax ay waxu code promo ki ma xamul pour ma promouvoir leen. Ma ne leen àdduna du neex ba ma promouvoir leen.
Wax dëgg Yàlla.
Ay milliards teg leen ko ci table, du ma leen promouvoir. Parce que man lépp loo xam ne day yàq ndaw ñi, lépp loo xam ne day yàq jeunesse bi, doxuma ci. Lépp loo xamante ni day yàq jeunesse bi moom, maanaam duñ ma ci gis. Te aussi nañu def noonu, mais nag Sénégal malheureusement ki fiy wax lu baax moom, moom lañ gën a doyadeloo.
Oui. Doy di la, oui, c'est ça.
Waaw, mais nag ñun on va travailler sur ce contexte là, dinañ ci liggéey bu baax. Te nag ndaw ñi ñu ci bari dinañ yeewu de. Li ñuy waaj ñii, bés bu ñu ko defee, bés bu ñu yeggee fi ñu jëm, ndaw ñu bari dinañ yeewu. Waaw.
D'accord.
Waaw.
Ok, loolu c'est important. Beneen côté bu ñuy tëjee, maa ngi ko doon wax tout à l'heure, muy jéyya bi am foofu Malika, une fillette de 12 ans boo xamante ni ñu ngi wax waxi violé. Après koo xamante ni si c'est un homme d'une trentaine d'années, moom moo def lu nu mel jour 31 ci biir salle de bain am, xooj ko foofu ba boobi génn àdduna. Donc loolu aussi c'est une chose boo xamante ni c'est à déplorer quand même.
Waaw, kii bi nu mu tudd, ah, waa ji je pense pas que wér na de.
Ah, man loolu la wax chaque jour, mais gars yi dañ ñema moo ko tay moo de man leen. Est-ce que à 100 % aussi?
C'est-à-dire xam nga Badara, nit yi dañuy dox nii rek, mais am na ñoo xam ne boo waxee ñoom 5 minutes ngay xam ne ñuy wéruñu.
Waaw. Oui.
C'est-à-dire xam fan la ñuy juumee. Nit du cër. Nit xel la. C'est-à-dire c'est pas parce que nit ki il est bien habillé, te ñun on a trop tendance di qualifier nit yi ci seen apparence, ni ñuy solo, ni ñuy wax, et cetera. Nit mën na nit jamono jii nii, nit ki la gën a correct, gën la mën a solo, gën la mën a sañse, moo la gën a dof. Moo tax nit du cër. Nit li ñu nit cër moo gën a ndaw ci li nit yi di ci li mën en fait ci li mën a kii nu mu tudd, li tax ñu naan nit nga, ci la ci gën a ndaw.
Li tax ñu naan nit nga. Oui.
Cër yi ñoo ci gën a ndaw. Moo tax am na ñoo xamante ni, c'est-à-dire je pense pas que wér na, parce que xale bu ndaw 12 ans xaw ma, kooku mënoo ko violer di ko rey ànd ak sa conscience, c'est pas possible.
Oui. Oui.
Donc nit yi ñu si ëpp wéruñu quoi.
Et c'est ça, pourquoi le choix sur cette petite fille là?
C'est-à-dire
Pourtant man je me dis que wérul, parce que wérul li fi nekk ci dëkk bi ci ay jigéen, ay nit
non mais wérul, non mais c'est sûr que wérul en fait.
ak fi réew mi toll. Bon, une fillette de koo xamante ni si ay d'après les photos même doone dafa précoce, doone dafa dara, parce que xale bu ndaw la tuuti.
Non, loolu moom je pense pas que wér na.
Oui.
Wér man waa ji moom, man je parle pas de son cas parce que man je pense pas que wér na quoi. Je pense pas que léppam ñëw na. Mais beneen bi mooy parents yi nañu téye seen doom yi. Parce que aussi une fille de 12 ans, ban heure la génn?
Bon, guddi gi la.
Guddi nga bàyyi ko muy génn guddi gi, xam ne kooku lu ko dal ci yoon, lu ko dal ci àll bi yaa ko teg.
Peut-être xëy na peut-être c'était la fête 31 bi décembre.
Non mais nañu bàyyi yooyu ay c'est la fête 31 bi, dañu bàyyi xale yi ñu génn. Yooyu ay tappaleel 31 kan moo ko moom?
Oui.
Du suñu yëf. 31 décembre. Ñun dañuy jël loo xamante ni c'est-à-dire suñu yoon nekku ci, ñu moomale ko suñu bopp. Ci loolu Sénégal rek la am. 31 décembre da ngay bàyyi sa doom wee mu feetu ji, moo tax loo ci gis viol yu bari ci 31 décembre lay xewee. Waaw, viol yu bari ci 31 décembre lay xewee. Moo tax nañu yar seen doom yi te téye seen doom yi. Doom dafa am noo koy yaree. Gis nga doom, stratégie nga koy yaree pour ëllëg tey lépp lu muy def mu mën la koo wax, fépp fu muy dem mu mën la koo wax. Donc loolu moom ci parents yi lay xëpp tool bi rek. Waaw, parents yi lay xëpp tool bi. Am na ñoo xamante ni responsabilité bi nekk ci doom xamuñu ko. Da ngay dugg ci kër boo xamante ni sawaay paa bi am na 10 doom, nu mu tudd, 5 jabar, di jur rek di teg. Loolu fu ñu ko teg? Loolu aussi bokk na ci irresponsabilité bi nekk ci góor yi. C'est-à-dire que aujourd'hui am nit gi nga góor da ngay organiser wu de telle sorte que tey say doom di nga leen mën a cadrer, teg leen ci yoon boo xamante ni kenn ku ci nekk lépp lu muy def di nga ko yëg. Mais yow am nga jabar, l'islam lii la wax, ngay takk di jur di teg, nga dem ba yow xoolal say doom sax doo leen mën a contrôler. Loolu moo nekk ci temps bi fii. Moo tax ngay gis xale yi jigéen ñi ku nekk ci taxawaalu parce que seen ay parents amatul contrôle ci ñoom.
Oui.
Moo tax l'organisation, c'est très important dans un couple. Couple day organiser wu. Foog ñu organiser suñu biir famille. C'est très important.
Ok, merci beaucoup. Bon, waxtaan bi amoon na solo trop, mais bon, le temps bi bëri dem bëri na. Donc ñu lépp xaju fi tey aussi. Ñu bàyyi la nga daal di tàggatoo aussi ak gars yi.
Waaw, di bég ci yow bu baax a baax, Badara. Di.